ربنا يا ربنا، ربنا يا ربنا، ربنا يا ربنا، ربنا يا ربنا، ربنا يا ربنا.
Ah, Alaaji. Koor gi saf na de.
Yaa ngi woppale rek.
Waaw, nooy.
Yow kay, ndox yi dafa demoon ne day seet yaayam.
Ah, kuy fëgg?
Est-ce que du nelaw?
Bismillah.
Ah, yëgul méttiwaayu koor bi.
Ça va, ci loolu? Yaa ngi si jàmm?
Namm naa la de. Ay waay, danga maa bàyyi. Ah, ñu daal yaa ngi noonu.
Alaaji, nuyoo sama xarit bi.
Ah, papa yi nag.
Yow, xanaa nuyoo bi li ñu nuyoo bàyyi ko. Ñëpp nee nañ li bokk na li joxe feebar nuyoo bu bëri. Looy joxoon tey loxo?
Papa, samay loxo set na de.
Àgg si biir. Àgg si biir. Alaaji.
Waaw.
Ñu ngi àgg si biir.
Kii moom xanaa bu muy jógee moom, bu muy jógee seen kër bàyyi ko ay nit. Solo bu bon kii.
Ii, benn moon naa la.
Waaye maa la raw.
Ii, xanaa danga maa bàyyi.
Non, bàyyiwuma la.
Mais tamit ngay def flash sax.
Waaye xam nga rek premier jour koor gi.
Waa ba ci.
Loolu la rek.
Yow maa ngi def déplacement, dérangement lépp pour ñëw seet si la.
Looloo tax nag ma kontaan.
Mais ni ma la fekkee neex na ma de.
Ah, mais gis nga Yaa ko waral.
man bëgg naa yii de. Xoolal ma lii.
Ah,
li nga koppati am na.
Bëgg nga kontaan rek nag.
Yii moo tax instant sama xol sedd na.
Comme que sa xol sedd na rek.
Mais sa nijaay bii ma romb fii, gis nga ni mu ma def.
Alaaji.
Man de damaa rus sax, dafa ma doon nit kaw ba suuf.
Wuy ma, Alaaji moom ay waxam laa bëgg nga teg ko nee. Ndax moom damaa iñaane.
Soo
dañoo nekk ci kër gi ba pare may iñaane. Fi ne li nga fi ñëw nii.
Waaw.
Moo tax gisoo bi nga ñëwee ni mu la doon xool.
Man affaire
moo tax ma gaaw may la duggal. Mu commencé di la catal ak.
Kii soo xoolee rek xam ne ku bon laa ak li xam yu bëri.
Kii ba ko foofu, xam nga lan laa lay xamal, soxnaam moo dem. Daa dem kër yaayam.
Looy wax ni? Kon kii wéet na de.
Kër yaayam la dem. Moom fi mu ne nii dama daa nekk ci kër gi. Di ko gis maanaam moom di xool.
Guddi ku koy taajal ndogu?
Ah, ñun daal ci kër gi la nekk, mais ndogu lu baax sax ñun mënuñu koo lekk ñun.
Naka jéeg xool dangaa jeex sax.
Xam nga lan laay def?
Waaw.
Man damay yebal paay ñëw ñaan ci la, nga ñëw ci kër gi di defante ak ñoom.
Loolu nga war a def de, li ma wax sam papa, soo ma takkul du ma sëy.
Ah, sama xol sedd na.
Xam nga ne man maa la bëggal sama bopp. Yow Ah, kon baax na, dangaa war a gaaw na def farata balaa
ma xam loolu. Loolu laay def. Gis nga cat dafa gaaw te dafa sew. Te Alaaji man gis naa ni ma taxaw.
Moom est-ce que dina d'accord?
Gis nga nag, Man ba ma ñëwee ci dëkk bi ba tey, maa ngi doog am ku bëggee nii.
Yii, déggoo ma, sama xol bi nga dee.
Ah.
Wante Alaaji est-ce que dina d'accord?
Alaaji ban?
Ah, sa nijaay bii.
Yow Alaaji kër gi maa moom ñoo fi ne.
ni may xoolee nii.
Ñoo bokk kër gi di. Day def may def di.
Ah.
Ah, waaw.
Kon baax na.
Laa ilaaha illallah.
Te bis ma sëy see xool da ngay bàyyi yow doom di def nga xam ñooy diriger.
Maa la wax lii.
Man daal li moo tax ma bëgg la.
Xoolal sama xol bi comme wanagu mbott.
Ma gën a kontaan rek, moom sama xol dafa sedd.
Oustaz.
Sama xol gën a sedd.
Yii, soo bëggee suba ma ñëwaat.
Bismillah. Man damaa xamul mos. Yow nit xanaa bala ngay jongante sax di dem ay équipe nationale nga def nawetaan ak yow pare du ba toj doo ko dem. Mais jékki-jékki ni cëpp bëgg dem équipe nationale bëgg a fool mënul nekk.
Waaw.
Oustaz.
Alaaji.
Kër gii man maa ko moom. Man maa ko tabax, maa ne woon ñaata. Man maa feen soo maçon. Kon su ma demee ba gis lu ma metti, ah, du ma ko yow jooyee fenn fu dul yow. Ndax fii yow la fi Yàlla teg pour ngay àtte jaam. Yaa fi jàng. Kii dafa xëy, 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 xëy boo ngi nii ak colom gu bon gi dugg sama kër. Waxuma sax col gi, mais moom weeru koor gi mu ko. Nara bon.
Alaaji, lii lan moo ci nekk?
Nara bon rek. Dara nekku ci moom, nara bon rek. Colam gi lii mel ni ba bàyyiwul, xaw ma xar ko fii, gis nga ko lii.
Yaa ko xool.
Yàgg, dégg naa sa wax. Ni nga defee itam noonu la. Ndax nit soo gisee loo war a faj, te xëy na yow mënoo jóg faj ka, sañ ngaa dem jooytu ko fa nga yaakaar, ndax woote wàllu fa nga yaakaar, jubale sa gémmiñ fa nga yaakaar. Mbay.
Oh.
Yow laa wax.
Maa lay dégg.
Li may wax, yow yaa ko moom. Xam nga ni sa toogaay bii dara rafetu si. Bëccëgu weeru koor, amoo looy def lu dul ànd ak gune bu jigéen. Ngeen ñëw toog fii yéen ñaar di wax. Xaw ma lu leen def nag, mais yéen a ngi wax. Ak seen toogin bii ku ko xool xam ni rafetul. Soxna si yow, yaa ngi mel ni doo nit. Bëccëgu weeru koor nga war koo sellal, war cee jaamu Yàlla, amoo looy def lu dul sol sa col gu bon gii, ñëw toog fii ngeen di wax lu ñor ak lu ñorul. Mbay, Waaw, bu la neexee dara nekku si ndax ko aj day bañ ko téen. Mbay.
Waxal rek, maa ngi lay dégg, Oustaz.
Waaw, comme yaa ngi may dégg rek, alhamdulilah. Li ma lay wax mooy lii nga def nii, ndax xam nga lu la ci mën a fekk? Xamoo li la ci mën a fekk?
Lu ma ciy fekk?
Waaw kay, yéen Sénégal lii mooy seen problème, da ngeen di def mbir te xamu leen danger bi leen si mën a fekk. Ndax xam nga ni ku dog bis ci bëccëgu weeru koor te tey ka xam nga loo ko war a fay? 2 weer ngay woor yu tegaloo.
Waaw.
Te liñ def dogul koor.
Assuré naa ko, waaw, ñaar.
Surtout ba nga tey sax nag.
Muy benn.
Yaa ko def tey tey ko.
Muy benn. Wala nga leel 60 miskin luñ dunde ci bis.
Daa yor lu mu ko leele ci.
Day def, da ngay def.
Xam nga ni manoo. Wala nga goreel jaam ca jamono ya jaam di am. Wóor na ma ni manoo si benn. May wax kii naa man li ñuy def dogul ko. Yàlla dafa wax ci Alxuraan bu leen njaaloo. Bu leen jigee la wax.
Oustaz nag sa diine.
Yow déglul rek, déglul rek. Yow jigee woo, mais yow da ngaa taf. Xam ngeen ni lii rafetul. May wax soxna si na wuyu ma, yow laay wax de, yow soxna si. Gis nga kër gi, waxuma la borom kër gi. À partir de tey su ma la fi gisatee maa ngi yow danañ daje.
Waaw.
Dégg nga bu baax li ma la wax. Ngay def ak sa ñaawaay bu jógal. Jógal.
Ay oustaz.
Jógal.
Man defuma dara.
Ah, di nga nekk fii di ma tontu. Jógal.
Xam nga Adja.
Nga xool xam ni génn si kër gu baax.
Fekk mu si.
Ablaye ci fekk mu suñu.
Yow Mbay, yow yaa ñàkk jom. Ngay magum jëmm.
Oustaz.
Oustaz dara. Fi mu toll nii moom amoo loo wax. Ndax gàccee la.
Oustaz, ndax mën naa laa laaj?
Bismillah.
Yow biy ñëw fii la ñu fekk ma toog, ndax loolu wàññiwul dara sama koor ak yooyu?
Di dara du la si gàllankoor. Ndax yow li yonent bi wax loolu nga def. Ku gis lu ko metti wala ku gis lu jaaduwul nu ko dindeeg loxoom. Su ko mënul mu wax ko làmmiñam, su ko mënul mu mettit la ko si xolam.
Man de woo
Mënoo gaa dindi si loxo, wax nga ma ko, wax naa si ba li nga bëggoon faju na. Alhamdulilah, yow dara du yar bi kay kii lay dal.
Oustaz.
Waaw.
Mën naa laa laaj?
Bismillah, yaa naa ko xam ba toon.
Yow foo jànge?
Fi ma jàngee bari na de. Fi ma jàngee bari na, ñi ma jàngal bari na.
Ku la jàngal?
Oustaz Babacar Diop moo ma jàngal lii ma lay wax.
Oustaz Babacar.
Babacar Diop. Ah, foo jëm?
Bul fàtte yaar.
Yaay la.
2 weer.
Dimbali ma, benn bii dong lay assuré.
ربنا يا ربنا، ربنا يا ربنا، ربنا يا ربنا، ربنا يا ربنا.